Nan ma doo de may.
Waa Dieyna.
Wax ji rafet na très.
Dieyna.
Naam.
Yaa may dégg? Waa, pour ñu Pour ñu bàyyi la nga dem dalu ji, dem xooli ji bébé bi, mais ñu benn affaire 30 secondes, ñu dégg baat bi, ndax baat bee ngi fi ba léegi.
Waaw. Ma ne loolu, est-ce que duñu bàyyi ba après tamit nag, ba après rek, incha Allah, bis bu ma ñëwee Hello Ado dinañ ko def.
Waaye Sa baat yi ngay may si concert yi, yuuxu boobu laa bëgg dégg waay, may ñu ko waay.
soobee Yàlla. Waaw, dama ne.
May ñu waay, may ñu waay.
Ay, bu ñu def nii waay, may ñu dara waay.
May ñu dara waay.
Yow Ba et précis, après ñu wax si ñoom.
Un, deux, trois.
Waa, vas-y.
Wéer yow.
À trois, on y va. Aca gars yi, tàccu leen Dieyna mu may ñu benn affaire. Ayca, na loxo yi jóg, na loxo yi jóg.
Bi ma daan wéer sànq, ma doon wéer sànq rek.
Maa ñëw.
Nee na mu ngi ñëw.
Day dem xalaat lu mu war a wëy. Dieyna, may ñu ko waay, benn 30 secondes rek, ayca. Comme ça gars yi Gars yi dindi stress beeg lépp.
Ñëwal. Su ma mënoon tëgg nag, tëggal la, ñëwal.
Fàtte lépp ne coow li jeex na léegi. Dieyna bàyyi na mu sedd, ayca.
Day jooy.
Ah non, Dieyna, non, Dieyna, elle est forte. Dieyna, xam naa ko, elle est forte.
Elle est forte. Loolu moom am na.
Elle est forte.
Maa ji naka ma nuyu woo ma sax.
Waaye gis nga de, dama gis Dieyna rek, yow fàtte la. Est-ce que mën nga ma ko bàyyi mu tënk moom, mu tënk ma door?
Waa léegi bu ngeen nangoo mu woyal leen woyu Abiba.
Waaw, d'accord, c'est bon.
Waa, ñëwal.
Comme ça, ça va faire plaisir.
Yaa woyal leen woyu Abiba.
Ça c'est beau, ça c'est beau. Vas-y.
Ban ci?
Papounet, Papounet.
Papounet.
Est-ce que mën na ko?
Papa je t'aime. Ñëwal, aca. Ale mu ngi ñëw.
Ayca.
Fii nee naa la, est-ce que duñu bàyyi noonu, parce que yoo xam nga ne balaa suba dinañ ma dugalaat ci réseaux sociaux yi. Xam nga di wax. Comme
Woyal ñu rek papa je t'aime mon Papounet.
Xoolal, gis nga woy bi day yóbbu affaire fu sori, maanaam coow li lay off.
Bilaay.
Coow li lay fay. Woy bi nga nar a woy moo nar a fay coow li, gars yi fàtte coow li ne lépp jeex na.
Bilaay.
Man la yow.
Non, sérieux.
Yow nga ne loo bëgg ma wayal la noonu nga ne.
Ndeysaan, macha Allah, même yàlla.
Loo ma woyal lekk baax na.
Waaw, doo wax, dama koy bàyyi de.
Waa, Papounet, Papounet, Papounet.
Gàcce nga la ma baay ak lu mu metti metti, doo daw du xaddi dadi, du la neex nekk neex na ma, du ma fe xaw ma nag ay waay.
Non mais bravo, baat bee ngi fi ba léegi.
Non, mu ngi fi, mu ngi fi.
Après xoolal son bi laa lay may rek. Yaa ma gën a ndaw Papounet bi. Gaa xam ne coow li jeex na. Ah, monsieur Diop dañ ko bëgg a gisaat.
Dégguñu dara.
Ba tax na mon papa tu es là dans mon cœur.
Bay Ndeysaan.
Papounet, bëgg naa la.
Son, son, son.
Sama father, yaay sama reeni xol. Papounet, bëgg naa la.
Ji ne ko son bi dégguñu ko.
Oh là là.
Bëgg naa la.
Ndeysaan.
Bëgg naa la, bëgg naa la. I love you, I love you.
Oh.
Liggéeyu ndey barke baay, lu mu metti yaa waral te ba muy tuuti tuuti daadi lu la neex rek neex na ma, fekkal sama njëriñ bàyyi dund. Ba tax na ma ni mon papa, tu es là dans mon cœur. Papounet, bëgg naa la. Sama father, yaay sama reeni xol. Papounet, I love you.
Oh.
Hey, gars yi Ah, nañ ñaan monsieur Diop gaaw génn foofu, continuer ay activité am ak sécurité bu ñu génn bi, gars yi balante ak ñoo bokk Sénégal bi, ñoo bokk Sénégal bi.
Macha Allah.
Aduna amul solo, li yëpp dañ koy fàtte. ñëpp ay dem muy ni suñu borom.
C'est la fête avec
Yeah.
Incha Allah.
Kontaan nañ de, kontaan nañ Dieyna.
Ñoo la maa leen gën a kontaan.
Yeah, yow dara après xoolal, waajal suñu benn émission rek, corona bi su jeexee nii ñu tasaare ko, yaa ma gën a ndaw.
Waaw, di ñaan Yàlla aussi corona bi, xam nga, gaaw fi jógee, nit ñi reprendre seen activité yi.
Taxaw, dañ ne restez chez vous. Entre yéen ñaar, kan moo toogul këram si yéen ñaar?
Moom moo toogul këram, daf ma seet si fanaan. Daa
Bi ba aca bi ba.
Man maa génn fi, policier yi di ma dóor, xalaatu ba ko.
Ciao ciao, bisous.
Allez, ciao. Mais Biba.
Waa ji.
Mais merci pour l'appel, hein.
Non, c'était vraiment un plaisir.
Yeah. Yow xale 2000 nga, xaaral, xaaral, xaaral ma daw. Xale 2000 nga, xaaral ma daw. Xale 2000.
Lay daw si loolu.
Xale 2000 nga yow mii.
Lay daw si loolu.
Ah, gars yi nee nañ yéen xale 2000. Da ngeen capable, coupable. Beneen bi lan la sax? Beneen bi lan la? Même beneen bi.
Coupable, capable, xam la.
Ak lan? Gars yi, may leen ma troisième.
Xàmmee kii.
Eh, am na kuy làkkatu foofu de. Ah. Boobal la.
Jéy naa.
Ah.
Jéy naa la.
Wol ma ko, wol ma ko, wol ma ko. Eh, kay, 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 kay. Kay ma souhaiter la bonne fête de Korité. Ah, kay rek, kay. Jéena, kay. Waa léegi xaaral ma
Ngay bu lay reetaan.
Xaaral, su ma la mayee sa son, xanaa di nga ñëw. Sa son laa lay may, xanaa di nga ñëw.
Tegal ñu ko.
Jeyna baabam waay. Xanaa su ma la ko tegalee di nga ñëw nuyu ñu sax.
Ji rek ji ku mu dugal la bëgg. Nee na waa, nee na nga neexal ko, mu ngi ñëw.
Ma neexal ko, ah.
Waa.
Moom nag dafa fuy de. Waa, gisoo li yëpp ay xeetu neexal la. Xaaral ma ñëw si son bi.
Ñëwal.
Xanaa lii su ko déggee.
La woo.
Waaye Jeena, maa ngi lay baab sànq ba léegi.
Ah, da ngay nuyoo rek, nuyu dafa am lu ci nekk.
Xam naa ne.
Jeena, kaay waay.
Ku la dugal.
Beneen ne ji ngay waxal rek. Mais bisous, bisous. Mais Jeena, déwénati.
Baal leen ma ak baal naa leen, Yàlla na Yàlla boole baal ci barke Seydina Mohamed.
Mais Jeena, namoon nañ la. Waa Jeena pare na si wala? Jeena
Non, Jéena kay xool kër waa kay xool kon Jéena, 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 non. Instant man je suis émue.
Non mais Jeena, xoolal, xoolal Jeena yi yëpp. Non, Jeena bu
Oh oh.
Yow ak gars yi nu ñu la namee, xoolal gars yi naan Jeena, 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 nga bëgg a dawee nii sa lett yu rafet. Jeena, tu vas bien?
Je vais bien, alhamdulilah.
Kan ngay waxal, Pi wala ji, marié bi wala célibataire bi?
Ji.
Non, c'est pas ji, c'est Pi.
Yow ñu xam la nga naan c'est pas ji, c'est Pi.
Eh eh eh, wax ji man ak Jeena la yem bii baa boo ko
Eh, bul fàtte sama téléphone la de.
Ah ok, mais Jeena, si loo nekk?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Mais mere naa la trop, Jeena.
Ah bon?
Ah ouais.
Lan moo tax?
Ah, nu munti demee benn instant nii ba ñu séddalee guro beeg laax bi, waroon nga ma boole sax ma ñëw lekk ci laax bi.
Guro beeg laax bi mooy lan?
Ah.
Mooy lan noonu?
Guro beeg laax bi, maanaam ngénte bi, waroon nga ma si mun a invité, man ma ñëw lekk si laax bi.
Kan moo ngénte?
Foofu mere naa la de. Ah.
Kan moo fi ngénte?
Ah, kon ngénte amul. Ana Jeena?
Ngénte amul de.
Fii ngénte amu fi de. Ngénte amul, laax amul, dara amul.
Ana bébé bi?
Bébé bi moo ngi fi, moo ngi si jàmm.
Ah, kon dafa woon xew?
Non, non.
Da ngeen tudd rek wala?
Waaw.
Ok, mais léegi.
Sinap yooyu mu ngi woon hôpital di snap.
Ah bon, léegi xale bi naka nga ko tuddee?
Loolu après la, après incha Allah.
Non, comme par exemple su ma la koy laaj bébé bi, xam nga mënu ma la di laaj chaque jour année bébé bi, année bébé bi rek.
Ne ko bi baax.
Seydina la tudd.
Non, góor la, góor la, non?
Góor la.
Et puis yow dal nga si dee. Ah, ak góor nu mu jafee jamono ji, ah, nga ñëw rek am góor. Voilà, léegi Dieyna, gannaaw nuyoo nga yëpp ba ñu laajtee xale beeg, tu vois, ba ñu ne góor na. Allo Dieyna, Dieyna, waa Dieyna, ki war ñu waxtaan bokk. Dieyna.
Ah.
Léegi yow manoo Ci yenn yi quoi.
Maa ngi nii.
Dafa am benn sujet bu ñuy waxtaan sànq ba léegi. Fekkee woon nga li ñu doon waxtaanee sujet bi?
Waaw, non, fekkee ma ko.
Waaw.
Yaa nee na ko doon journaliste.
Ok. Maanaam temps yi li nga xamante ne mooy lëmbee dëkk bi, maanaam sextape yi nga xamante ne gars yi ñoo ngi koy partagé via les réseaux sociaux. Ay xale yu ndaw di def ay naka sudul noonu. Tey yow xale nga, te sànq ba léegi yaa ngi dégg gars yi naan di yàq seen der, yéen xale yi, notamment xale 2000 yi, da ngeen capable, coupable, osé, xaw ma lan. Gars yi ne yéen fit bi ngeen am ak osé bi ngeen am, fan ngeen ko jëlee, ak ban conseil ak ban message ngay lancé à travers li nga xamante ne moo jot a xew?
Bon, man tout d'abord man damay wax ni que am na loo xamante ne nit day am vie privée am, vie privée ak vie publique bokkul. Comprendre nga? Ku nekk am na fu nga war a yem si moom. Nit doo ko topp ba mu sës. Man loolu rek laay wax. Xale yi aussi ñu gën a xam seen bopp, comme ñun ñëpp laay wax sax, parce que nit ki li Yàlla dogal si yow rek mooy am. Mënoo rëcc sa destin, danga fay jaar par force, mënoo ci dara. Comprendre nga? Donc loolu bu amee, danga koy muñ, nga nangu ko, nga xam ne Yàlla moo la ko teg, parce que ñun ñëpp kenn xamul. Man xaw ma fu may mujjee, yow xamul fu muy mujjee, keneen ak keneen xamul fu muy mujjee. Comprendre nga? Donc nañ ñaan Yàlla am mujj bu rafet rek. Man loolu lay wax. Xale yi ñu xam seen bopp, tey seen bopp. Mag ñi aussi ñu yërëm xale yi, parce que jigéen matul, li ko nax dafa yomb, li yàq xelam dafa yomb, voilà.
Kon maanaam yéen ay xale ngeen quoi, ay xale ngeen te muusoo leen te matuñu, comme li nga wax nii moo tax souvent xale yu góor yi ñoo leen war a comprendre. Donc kon yow, la faute à qui? Parents yi wala xale yu góor yi?
Non, man duma wax ci parents yi, duma wax ci xale yi, parce que dama naan que nit fii ku nekk boo juree sa doom am na noo ko yaree. Comprendre nga ko? Ci ku sañoon sa doom dara du ko dal, bu dee jigéen la ba mu am jëkkër, bu dee góor la ba mu am jabar. Comprendre nga? Mais adduna bi moo demee noonu rek.
Vérité absolue, vraiment.
Adduna bi moo demee noonu rek. Man duma juger kenn. Sama bopp rek laa xam, mooy loolu. Comprendre nga? May ñaan nit ñi rek tamit ñu dolli seen xel di comprendre nit ñi bu baax a baax, parce que fii àdduna la te ñëppay dee.